Xam nga loolu dafa am solo. Loolu dafa am solo. Ndeysaan Gaston Production moom moo tëggoon loolu. Boobu tournoi di tournoi bu am solo.
Armé Dieye préparé leen. Ay ca Jona bi. Waa Jona bi moo nekk noonu à droite.
Jona bi tey li muy indi ci stade bi bari na. Armée bu Ndawraan.
Bu ko defee nga kon ne way.
Ay ca.
Alaaj Pambay.
Mbacké.
Ku ne xam na ne le 13.
Borom Jàmbaar Président Jàmbaar.
Go Salam moo nu fi woo.
Combat bu am solo.
Le 13 Go Salam moo nu woo.
Mouvement les Jàmbaar du Sénégal.
Mbagnick Kaïré Ak champion bu mag bi di ñaabu Boy Niang 2.
Yaayu Batika.
Léegi nag avant loolu suba.
Suba.
Ki nga xamante mooy Petit Production mooy ñëw diggante Ibou Afia Ak Aliou Seye Junior.
ak kan? Ibou Afia, Aliou Seye Junior.
Bu jógee nag le 10.
Waaw.
Milano Production dafa leer numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Ous Kara drapeau Mourou Baye Fall nga ñëw le 13.
Le 13 Go Salam diggante Mbagnick Kaïré ak Ñaabu.
Aziz.
Bala ngay dem le 27, le 13 demal le 14.
Waaw.
Elimane Lo.
Ndeysaan combat bu am solo moo nekk ci digg géew bi. Jona bi la ak armée bu Ndawraan. Jona bi waaw, Jona bi tey li muy indi ci ay supporters dafa am solo. Armée bu Ndawraan moom moo nekkee à gauche. Nga xamante ni làmb bu tollee fii day doy waar. Waaye làmb bu tollee fii kenn ku ci nekk sëb sëriñ mu ngi yor kurus di ñaan. Am ñoo xamante ni fii may wax ak yéen ñu ngi yor ay sarax di saraxe. Nga xamante ni xale yi ëllëg mën nañ leen a bàyyi xel ci làmb ndax li ñuy def xale yi li ñuy mobiliser. Arbitre bi moom mooy laaj ay jugeem ndax pare nanu. Arbitre bi sifflé na combat bi. Jona bi moom moo nekkee à droite, waaye armée bu Ndawraan moom moo nekkee à gauche. Mooy kàbbar. Ndeysaan kàbbar na ba raayoo. Muy combat boo xam combat bu am solo la ci ñaar ñi koy bëri. Combat bi combat bu am solo la ndax.
Mooy xool ci taxawaay Jona bi moo ëpp.
Moo ëpp laf.
Moo ëpp laf.
Ndeysaan Jona bi mu fi mujj daa daan. Jona bi keroog digganteem ak say jàmbaar ñoom ñaar bëri nañu bëri bu am solo. Muy combat boo xamante ni combat bu am solo la. Mbokk yi nga xamante ni ñooy seetaan, Jona bi moom la ñu jàkkaar lool. Armée bu Ndawraan moom moo ne woon ginnaaw. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, ñu ngi lewtoo. Kenn ku ci nekk fa nga dëkk, kenn ku ci nekk yaa ngay ñaanal sa mbër mu am ndam. Nga xamante ni làmb suñu culture la, làmb suñu cosaan la. Arbitre bi moom moo jug di wax ak ñoom. Ki nga xamante ni moom mooy armée bu Ndawraan moom moo ñëkk a tooñ, moo ñëkk a cokkaas.
Cokkaas bu am solo nag.
Cokkaas bu am solo.
Li muy cokkaas yëpp mi ngi dal.
Mi ngi dal ndax ki muy bëreel na maytu, ndax ki muy bëreel ndaanaan la, ndax moom déggagul muñal. Moom mi nga xamante ni moom mooy Jona bi nga xamante ni tey ñoom Coly Faye ñoo ko indi, ñoom Joos Xaadim Njaay numéro 2 ak ay ndaanaan yoo xamante ni ñu ngi foofu ca Caaroy Géej. Waaye armée bu Ndawraan.
Boo gisee ni mu def stade bi tey nga xam ne juum.
Nga xam ni xale yi boo mënul dara duñ la topp.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Faaw nga nekk ndaanaan ñu mën laa topp.
Ndaanaan la.
Mais tey mën nga cee gis combat bu neex. Su ma ci gisee top 5 du ma bett ndax ñaari xale yi ay mbër lañu, ñaari xale yi ay ndaanaan lañu.
Garde normal lan teg.
Garde normal lañu teg, kenn ku ci nekk sa tànk gauche nga jiital. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Armée bu Ndawraan, armée bu Ndawraan ak Jona bi. Jona bi dóor na xeex da jàpp na la. Bu la jàppee, bu la jàppee, bu la jàppee da nga ciy génn. Wala yaa ngi bëre ndaanaan, kal na la, da ngay bañ, kal na la, kal na la, kal na la, kal na la, lu mu bëgg a def Laa ilaaha illallaah, ñaari xale yi nee naa la bu ma ci laa ilaaha illallaah. Xoolal ma, xoolal ma armée bu ndaw raan, xoolal ma la mu daan da ko kal. Ndeysaan, nee na yëf yi ci bopp bi la. Kottu na kot suba. Mais armée bu ndaw raan daan na ku mësta daanu. Armée bu ndaw raan daan nga koo xamante ni nii ci làmb. Làmb da ko doon bàyyi xel. Ndeysaan, daan na ko jël ba mu ko daan dafa rëy.
Dafa tante, dafa tante, lim tante moo bari.
Waaw, action kenn du ko forcé.
Action kenn du ko forcé. Te booy seet kalu pied droit bi mu doon kal noonu, loolu ñorul.
Maa la wax lii.
Ñorul.
Ndeysaan, làmb nii la muñal. Da nga daan daan. Waaye tey jii daan nañ la mën muñal. Ña nga daan daan gënoo leen, mais xoolal ma armée. Xoolal armée la muy fecci. Laa ilaaha illallaah, nii la mbër da ngay am xorom. Mbër da ngay am xorom. Ndeysaan, tey joonaa bi am na lu ko bett. Kot suba nga koy yóbbu, waaye mu ngay siisu. Waa bëgg naa mbër buñ la daanee nga siisu.
Waaw, parce que loo xamul la.
Ñu xam ne ñàkkoo jom.
Loo xamul, loo xamul da lay bett.
Ndeysaan, Ousmane Diop fekk na ko ci biir géew bi di wax ak moom.
Boo musul daanu, boo daanoo da lay bett.
Waaw, dalay bett.
Doo xam defet, waaye mbër faaw ngay ñem defet.
Faaw nga miin defet. Faaw nga miin defet ba mel ni Laay Njaay. Ndeysaan, armée bu ndawraan. Avant spécial. Lan la? Ndeysaan, Liss Ndiago moo ànd ak doomu ndeyam Laurent Ndiago ngi noonu ànd ak waa jàmm gën. Laurent Ndiago ngi noonu. Laurent Ndiago ngi noonu ndeysaan. Waaye mais tey lamb dafa dundaat. Lamb tey. Ndeysaan. Waa mais Ibou. Ndeysaan. Tey lamb dafa doy waar. Yaa ngi ànd ak Bantamba TV.
Lamb ju neex la boo xoolee.